Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di ñëwaat ak yéen ci beneen émission ci wàllu Tamxarit. Ñu bàyyi leen ak oustaz Abdou Guèye Sayer.
Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Doomu Tayba, ñu ngi lay nuyu bu baax, macha Allah, di la ziyaara, di ziyaara képp koo xamee ne ci waxtu wi yaa ngi teewlu Doomu Tayba TV.
Lan mooy Tamxarit?
Jërëjëf. Tamxarit dafay feet boo xamee ne ñun tuubee nii ca Sénégal dañ koy feete, waaye du feet boo xamee ne feetu lislaam la, ndax képp koo xamee ne jullit nga, nekk soppay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Tamxarit bu jotee da nga war a am naqar, ndax fàttali yi ngay fàttali histoire yu doy waar yi ci xew ci diine lislaam. Ndax kii di Xasan di sët bu njëkk ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Fatima bintu Rasul di yaayam, Ali ibn Abi Talibin di baayam, 9 fan ci Tamxarit ci lañ ko daal di rey. Ki ko reylu mooy Yazid ibn Muawiya, moo dem ci soxnaam ne ko posoneel sa jabar, posoneel sa jëkkër, mu daal di dee. Mu di ko alal gu bari, di ko ne ko dinaa la takk, nga nekk sama soxna, dëkk ak man ci pale bi. Ci reeru Tamxarit bi ci la daal di def poson, posone kii di Xasan Ibnu Aliyin, mu daal di génn àddina. Ca déwén sa, même Yazid moomu moom moo digal pour ñu rey kii di Xuseyn di rakk ji. Xasan ak Xuseyn duñ ay seex, waaye ay mag ak rakk lañu, at lañu magante, ndax Fatima daf leen a nef. Ci loolu ci la Xuseyn bi nga xamee ne rey nañu mag ji, dëkk ba doy waar, Yazid daal di wax ne kibaaru saxaaba nañ jaayante ak moom par force, ku mel ni Abdullahi ibnu Umar, Abdullahi ibnu Abu Bakrin, Abdullahi ibnu Abbas, demet demet, Xasan, Xuseyn ñu bañ, mu forcé leen nag ci jaayante bi. Ci loolu ci la waa Irak bind ay lettre kii di Xuseyn ne ko rey nañ sa mag, ñun pare nañ pour jaayante ak yow, ñëwal, yow yaay suñu imam, yaay suñu doomi imam. Bind nañ ko ci 120 lettre pour mu daldi ñëw. Xasan wala Xuseyn bi mu jotee lettre yooyu, mu dem ci baayam Abdullahi ibnu Abbas, waxtaan ak moom pour dem Irak. Mu ne ko doom, bul dem, ndax Irak ay workat lañu. Ànd ak loolu yépp daal di nay dem Irak. Mu ne ko booy dem, bàyyi fi sa famille, bàyyi fi ahlul bayti. Waaye nag dafa ànd ak njabootam gi yépp ak njabooti Xasan di mag ji, ànd ak ñoom dem Irak. Biñ demee ñu daal di wor, comme d'habitude rek Iraq ni ñu mel, ñu daal di koy wor, daal di koy rey ca Karbala. Surtout yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci bis boobu di Karbala, ñépp ñi desoon ci kaw suuf ci njabootu yonent bi dañ leen a rey ba mu des ñeent. Loolu moom mooy lii di Tamxarit. Ci loolu ci la Yazid daal di wax ne tey kon feet la, ndax Bani Hashim jeexal nañ leen ci kaw suuf, rey nañ ñépp, ñi ci des ay jigéen lañu ak ki nga xamee ne moom mooy Zeyn ibnu Abidin, nga xamee ne moom mooy jàmbaar ju mag jooju. Mu ne comme ñi ci des lu néew la, tey feet la. Mu daal di rey gëlëm yi, daal di rey nag yi, ne bépp kër bu nekk fii ci dëkk bi rek nañ ko jox ndawal, jox ko couscous, ñu togg reer te feetu. Ca guddi ga mu ne dagal na nañ tëgg leen, fecc leen. Loolu moo andi taajaboon yi, tëgg leen, fecc leen pour wane ne jeexal nañu njabootu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la Sénégal di feete.
Ah, kon man ni ma dégg oustaz mooy ci Tamxarit bi ñu ni ñuy def comme waa Sénégal ni ñuy def ni di ko fecc, di ko tëgg, di ko wëy, di def ay taajaboon ak yooyu, kon loolu daganu ci noonu.
Daganul, ay tuubeen lañu, dañoo xamul histoire l'islam moo tax ñu koy def, ndax histoire bi mu ngi jógee ci rey nañu njabootu yonente bi ba ñu jeex, kaay leen ñu feetu ko, ñu rey ay nag, Ray ay gëléem, tuuse ko doomi aadama yi, jox leen ko pour tey na ñëpp reer reer bu neex, ndax rey nañu njabootu yonent bi. Ca guddi ga kum neex ci jigéen solal yére góor, góor solal yére jigéen, ngeen di tëgg, moo andi ñuy puudaroo ko masqué wu pour kenn bañ a xàmmee kenn. Lu neex waaye rek daal di def, ñu tëgg fecc pour wane ne jeexal nañu njabootu yonent bi. Ci loolu sax Yazid da cee dolli lu doy waar. Dafa wax boroom xam-xami dëkk ba ne leen bind leen ne bisu tey ku ci ñaan nangam ak nangam baax na. Boroom xam-xam yi ku bindul mu daal di dóor ba nga bëgg a dee. Boroom xam-xam ya àndoon ak moom daal di bind, wane ne bisu tam xarit nañ ci def ñaan bi, nañ julli rakka yi, nañ def qul huwallahu nangam. Loolu ngay gis ba yenn boroom xam-xam yi ci Sénégal sax reprendre wax jooju, waaye daganul ci diine l'islam. Bisu tam xarit du bisu feet ci lislaam. Lenn rek a ci dagan mooy woor. Woor sunna la ci, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jaahiliya dafa gisoon yahud yi di ko woor. Mu laaj leen, mu ne waaw, mooy bi mu ñëwee Medinatul Munawwara, mu gis bisu tam xarit muy fukkeelu fan ci weer wiñ nekk, muy weeru tam xarit, mu gis gaa yi di woor. Mu ne lu tax ngeen di woor? Ñu ne ko parce que Yàlla ci la musaloon yonent Yàlla Muusa ci Firawna, mu xar géej gi daal di jàll. Kon nag ñun dañ koy woor ngir feetu loolu. Mu ne gënoo leen maa yey ci Muusa, ndax sama nawle yonente la. Mu woor, daal di digal jullit yi ñu woor.
Oustaz, dogguma la, parce que man damaa gis Sénégal bu tam xarit amee ñoom dañuy joxe ay dog, maanaam wird leen wird nangam wala wax leen ay xulal laaw nangam, mais est-ce que loolu kon daganul fi mu toll nii?
Daganul ci diine lislaam, amul benn cëslaay. Kenn du la wax ne yonent bi moo ko digle, kenn du la andil xadis, kenn du la andil ay alquran. Dama ni Yazid Ibnu Muawiya moom ba mu reyee Xasan ak Xuseyn, moom moo wax ni boroom xam-xam yi ci dëkk bi bind leen ma nangam ak nangam.
Waaw, te kooku yéefar la wala jullit la?
Jullit la woon, ndax bu jamono jooju moo nekkoon buuru jullit yi. Waaye xam nga Bani Umayya ak Bani Hashim dañoo yàgg am ay jafe-jafe, ndax Hashim dafa tasante woon ak Umayya, Hashim dafa tasante woon ak Umayya, ñoo bokk jamono, ñu xëccoo buuru Màkka, Hashim daal di koy gañe. Naka noonu la ñu ñëwee ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tasante ak Abu Sufyaan. Abu Sufyaan ginnaaw Badar bi ñu reyee Abu Jahl, suñ borom subhaanahu wa taala teg ko mu jiite Màkka. Ci jamono jooju yonent bi woote ak yonente, suñ borom daal di koy yónni, munu koo accepter parce que jàpp nañ ne gañewaat nañ leen. Mu daal di déclarer ay xare yu bari ak yonent bi ba nim duggee ci diine lislaam ci fatxu Màkka. Yonent bi toog na Medina di xutba ba mu yàgg, Abu Sufyaan toog ba mu yàgg binni ne man xaw ma fan la Muhammad jaar rek ba gañe ma. Julli la, waaye la desoon ci seen maam yi ba léegi dafa des ci moom. Yàlla dogal tam Aliin daal di daje ak Muawiya, waaye Yazid daal di tase nag ak Xasan ak Xuseyn. Ay julli lañu, waaye li dekkoon ci seen maam ya dafa des ci seen xol yi ba léegi. Waaye jullit la Yazid moom Ibnu Muawiya. Moo tax yonent bi doom tere ci ginnaawam yenn histoire yi ñu koy nettali. Ala kulli xaalin, pour tëj, Yazid dafa wax boroom xam-xam yi ya ca jamono, bind leen ne bisu tam xarit ku ci def nangam ak nangam ak nangam di nga am nangam. Boroom xam-xam yi bind ko, ndax ku ko bindutoon ñu daal di lay dóor ba nga dee, jàpp la, toroxal la. Ñenn ñi bañ, ñenn ñi nangu. Loolu nag la ñuy reprendre, waaye kenn ci àddina munoo laa wax ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bisu tam xarit jàngal nangam. Maa ngi lancé un défi, ku ma andil benn xadis bu yonent bi wax ne bisu tam xarit jàngal lii wala waxal lii, lu ma am ma daal di la koy jox. Yonent bi leen rek la digle mooy woor. Mu ne bisu fukkeel bi ku mën na nga woor. Man de woor naa, digal naa saxaaba yi ñu woor. Mu ne pour bañ a sax niroo ak yahud yi, déwén bu ma fi fekkee incha allah dinaa woor bisu juróom-ñeenteel bi. Loolu moo tax ngay gis Ñenn ñi di woor juróom-ñeenteel bi ak fukkeelu fan bi, parce que yonent bi da ko mbébétoon balaa déwén sa yonent bi daal di génn àddina. Kon bisu Tamxarit lenn rek a ci dagan, mooy woor kepp moo ci sunna.
Mais digluñu ci benn ñaan benn.
Déedéet, digluñu ci benn ñaan. Ñaan yi nga doon ñaan sa kër rek ngay ñaan, boo jullee def sa ñetti salaatul ala nabi, sa ñetti xuluwa ak sa nanga ñaan yooyu rek. Waaye ñaanu bisu Tamxarit moom amut. Ku la ko wax ma ngi ko jëlee ci Yazid Ibnu Muawiya. Yazid moo ko forcé woon borom xam-xam yi jamonoom ba mu reyee njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour ñu def ñaan yooyu.
Kon yaa oustaz, ñu ngi bëgg jeexal émission bi di yem fii. Nan nga ñuy bàyyee ak lan nga ñuy digal?
Li may digal mooy nañ dellu ci alquran ak sunna. Buñ ci jàppee rek duñu réer. Sëriñ Seck ak Sëriñ Jaw, Yàlla yónni wuñ leen woon ci ñun. Yàlla ki mu yónni woon ci ñun mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax lépp loo xamee ne nit wax na la ko, nga wër alquran gisoo ko fa, wër xadis gisoo ko fa, bàyyi ko te topp alquran ak sunna. Soo ko deful rek ëllëg di nga ko layoo ak suñu borom subhanahu wa taala.
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, di leen bàyyi fii bi beneen yoon incha allah ak beneen plateau. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.